Mais nag xam nga lii la Yàlla dogal ba pare, champion dem voyage ñëw teg la ay victoire, dafay preuve yu leer nañ confirmé. Waaw, nekkoon fi, loolu moo tax ma ñëw jël ko.
Combat bi fii nga koy préparé wala?
Waaw, non, fii laa koy préparé.
Ah, loolu wóor na.
Yàlla xam na ne bu doon suba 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 ma daan.
Eh eh.
Yàlla xam na ko, jour ba nag xaw ma ne Yàlla mooy dogal.
Waaw.
Mais bu doon une seconde suba suba suba.
Kon pare nga.
Yàlla xam na ko.
Waaw, kon ñu dem.
Waaw, Yàlla na si Yàlla yóbbu ak jàmm.
Jaay Badou.
Ñaan nuyu naa la.
Père, maa ngi lay fay.
Noo àndee tey sa frère?
Waaw, ñu ngi lay bëggee bu baax a baax.
Waaw. Tey lan la tey nan nga àndee sa frère?
Waaw, tey fulla ak fayda lañu indi.
Waaw.
Waaw, ànd ak Mbagnick. Comprendre, dafa jot mu génn bëreek ay moromam. Yëg si gars yi. Booba tey mu ngi def ay preuve am. Bii nag combat capital la.
Waaw.
Medina jóg, Ndakaaru ñëpp jóg.
Waaw.
Jàppale ko, xam nga, gunge ko. Yàlla may ko ndam.
Mais ku wax combat bi dafa daje ak weeru koor, nan ngeen entraîné ba Mbagnick Kaïré si weeru koor bi?
Waaw, xam nga mbër yàgg na pare weeru koor.
Waaw.
Guddi rek bu yow guddi gi da ngay def bëccëg, bëccëg bi nga def ko guddi.
Dëgg la.
Bëccëg bi ngay dallu, xam nga, guddi gi nga mën a profité def li ngay def yëpp.
Match 2 lan nga ko lan mun na yëngal Mbagnick?
Waaw, bu làmb la. Xam nga làmb moom Yàlla mooy dogal.
Waaw.
Waaw, mais am nañ confiance 100% si Mbagnick. Incha Allah Yàlla na Yàlla mottali rek. Waaw.
Mais copain, temps yi Zarko ëpp na la ñaar de.
Ah.
Zarko ëpp na la ñaar temps yi de.
Na jël, na jël fer, ñu ngi si daal.
Mais xanaa da ngay nelaw.
Ñu ngi si, ñu ngi liggéey bu baax a baax.
Xanaa da ngay nelaw.
Yow yaa ma gën a xam.
Ah.
Waaw, code la.
Ah.
Yàlla na si Yàlla yóbbu ak jàmm incha Allah. Waaw.
Lay wax Zarko?
Waaw, dama koy ñaanal jàmm rek comme d'habitude. Waaw, di ko wax lu mu liggéey na ko xeeb. Mu ngi dajeeg xale boo xam ne dafa am fu mu teg bëtam. Waaw, te dafa jot ma yegg fa bëre gaay yi. Kon du Zarko moo may téye. Mu ngi wax nag, mais na wax lu ko neex. Mais si biir géew bi doo am wax. Waaw, te ñun jëf moo ñu gënal wax. Te moom Yàlla xam na ne dawul suñu yaram.
Lac Rose Point na nga ko gisee suba?
Waa, combat bu neex la. Boobu moom 50-50 laa jëkk.
Waaw.
Waaw, parce que combat boo xam ñoom ñaar ñëpp jaral na leen seen bakkan. Loolu moom leer na ma. Te dañoo war a génn, te ñaari bërekat lañ. Kenn dàqul sa morom bëre, kenn dàqul sa morom xeex. Waaw, lamb lay wax. Kuñ ci ne yaa dàq xeex wala yaa dàq bëre, ñu ngi lay nax. Waaw, respecté sa morom moo lay jox victoire incha Allah.
Zarko Diène Kaïré 50-50 la.
Non nag moom sax na jël, na jël lépp, na jël favori beeg lépp, waajal, ñun ñu waajal comme d'habitude. Man noonu la.
Moom favori à ñaata pour cent la?
Waaw, moom na jël.
Favori bi moom à ñaata pour cent la?
Zarko daal na jël lépp père.
Na jël lépp.
Waaw, ñun ñoo ngi waajal bu baax a baax. Te xam ne bu jour waa bu ñëwee.
Waaw.
Gars yi nañ xam ne Diène dafa jot na mu jógee fii dugg si gars yi.
Da ngaa xam fii.
Billaay Yàlla xam na ko. Bu ñëwoon léegi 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 ma defaral ko. Barki leeru Yàlla. Yàlla nañ si Yàlla yóbbu ak jàmm père.
Sa bët dépassé na Zarko.
Ah non père, yow tamit samay morom rek ñoo yéeg ci kaw di percé. Te du dàquñu ma bëre, gënuñu ma ñeme, ëppuñu ma doole. Barki leeru Yàlla.
Kon yow si bët si ñoom Reug Reug, Sa Thiès.
Père, yow tamit. Ñooñu samay naataangoo leen ci làmb. Yàlla xam na ko. Dañu war a, man damaa bokk si ñi ñu war a percé yi dugg ci biir. Comme ñoom ni ñu percé, man noonu laa war a percé dugg.
Yaa ngi nekk bandi géew ba léegi.
Ah père, yow tamit.
Bandi lépp la.
Yow yaa may wax loolu sax ñu ñu wax.
Ma ne ndax yaa ngi nekk bandi géew ba léegi?
Yow yaa ma gën a xam. Te bii di ñëw léegi nag feeñ. Incha Allah rabbi.
Mais foo jëlee bandi géew boobu, lan la, lan la?
Xam nga maintenant rek doo fa juddoo tamit, xam nga. Waaw, Ndakaaru xam nga. Waaw. Ci biti moom dañuy yaru, mais si biir géew bi moom suñu métier la. Fii boo yaroo gars yi lekk la. Moo tax da ngay wane sa bopp, wane li nga liggéey. Te ñun ay doom mbër lañ. Buñ taxee ngemb rek deret bi day yëngu.
Di xeex di bëre.
Yàlla xam na ko.
Di bëre di xeex.
Di bëre, ah ñaar yooyu tamit loolu ngay boole. Xalaat ñàkk la.
Te ragaloo kuur.
Ah père, yow tamit. Ñu ragaloon ñu dem mbapati. Mbapat amu lay dóor.
Un grand champion yi nii. Kii su may wax si moom damay jéem a aalu.
Non, yow sama père nga.
Un grand champion yi nii.
Yàlla xam na ko, da ngaa baax.
Bandi géew a ngi nii.
Waaw.
Ku mun géew a ngi nii. Ku miin géew a ngi nii. Zarko. Zarko, attention. Zarko yaay favori.
Mooy lépp.
Zarko.
Mooy favori.
Yaa ëpp compétition. Mais Zarko yaa ngi dajeek bandi géew. Booy bi dafa ñeme géew Zarko.
Yàlla baax na.
Zarko booy bi daa ñeme géew.
Bilaay Yàlla baax na.
Booy bi day lewet ci biti, safar safar la ci biir géew.
Yàlla yaana.
Yàlla na si Yàlla yóbbu ak jàmm.
Amin amin père.
Merci mon frère.
Amal jàmm, kontaan nañ.